Asalaamaaleykum mbokk téléspectateur la RTT TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di leen sant, di leen tatagal. Fu ci waay nekk rek, ñu ngi lay fekk fa nga nekk, di la jox nuyoo bi gën a tedd, di santat Yàlla bu baax a baax a baax ci jotaayu taaru yi lee nga xam ni sama borom baaxee nañu ñu koy dajeeg yéen saa su ne. Suñu mbégte mooy seen bànneex, seen bànneex mooy suñu mbégte. Saa su ne nag bu ñu toogee jàkkaarloog yéen, suñu xol day feex, suñu xol day ubbeeku, ndax dooley jën ndox la, dooley kii waxtaan mooy ki koy seetaan. Kon ñu amaan mbégte bu baax a baax a baax daje ngeen sur la RTT TV. Ñu ngi bokk nuyuwaat bu baax a baax a baax a baax. Tey ñu toog ci émission spéciale bi, ñuy dalal sunu ay gan, di gan yu am solo, di ay ndaw yoo xamante ne wax ci ñoom yomb na. Ki ñu toogal ci sunu côté, Alaaji Ba, nekk ndaw, nekk jàmbaar, nekk xale bi nga xamante ni vision dafa yaatu. Xëy na bu ñu duggee tuuti ci waxtaan dina gën a am solo, ngeen gën a comprendre lan mooy toogaayam tey, lan moo tax mu seet si la RTT TV pour bëgg seq ñun ay jotaay waxtaan. Ba bala ñoo sori, dañuy présenter Alaaji mu nuyoo, bu pare ñu jàll ci sunu côté Baye Souleymane mu nuyoo. Alaaji, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, suñu Pape, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Yow moom Pape, ñu ngi lay ziar, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci invitation bi, di santaat Yàlla bu baax nag, ndaxte lii bi ñu ko bëggee yàgg na, may xëye tey la ko Yàlla dogal, dogale ko ci télé bi ñu naan RTT TV. Di leen ziar, di ziar suñu Xaadim, di ziar tamit directeur bi. Ñu ngi leen di ñaanal télé bi lépp loon ci séntu rek, yal na Yàlla defal leen ci kaw seen jot.
Amin, amin. Ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax a baax. Jàllaat ci suñu côté, nuyu Souleymane Diack, di ko ziar bu baax a baax, ma muy suñu xarit nag, di suñu rak. Tey moom wax dëgg Yàlla dañoo dalal suñu ay njaboot vraiment sur la RTT TV, ñu war a togg ak ñoom ay jotaay. Souleymane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, sëñ Pape.
Ñu bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateur la RTT TV.
Asalaamaaleykum waa RTT TV, di leen ziar bu baax, di leen nuyu, di nuyu mboolem ki nga xamante ni rek yaa ngi seetaan télé bi, di seetaan émission bi, dëkk Thiès. Ñu ngi lay ziar, di la bëggee, di la nuyu bu baax a baax. Xanaa balaa ñuy sori rek, di comme doomi Thiès, di ndawi Thiès, ñuy jaale askanu Thiès gépp suñu kilifa gi nga xamante ni moo fi jóge, di Baye Ablaye Ndiaye Cosaan.
Jërëjëf.
Ñu koy ñaanal Yàlla fa mu jëm dàqal ko fii mu jóge.
Amiin.
Ndax liggéey na ci wàllum art, xar kanamu Thiès soppi na ci lu bari ci wàllum art ak culture.
Amiin.
Kon ñu ngi ziar ñëpp, di kontaan ci yéen.
Amin, nungul nañ la ziar bi am muy lu am solo. Fi mu daane la ay kàddoom, foofu la ñuy sofe jóg di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Monde culture bi moo am grande perte, perte boo xamante ne ni yaatu na lool ci Sénégal, yaatu na ci àddina bi, parce que ku wax Baye Ablaye Ndiaye Cosaan, ñu xam ko bu baax, particulièrement ñun waa Medina Fall nga xamante ni dañoo bokk ak moom dëkk, mu fekk fa baax baax, fekk ko fa, nekk jàmbaar, nekk icône, def lu bari ci art plastique, def lu bari ci design, ci wàllu woy, ci wàllu kasak. Ku ko xam-xam ni homme de culture la. Boo nee Baye Ablaye Ndiaye Cosaan, ñu ni Fesman 1, festival mondial des arts nègres, mu defoon hymne bi nga xam te ni moo ubbi woon festival bi ci taal leen lamp yi, woyam wu siiw woowu. Ku ko xam-xam ko ci woyam yu siiwee Aminta Ndiaye, xam ko ci kasak li nga xam da daan kasak sax, daan dem di léebu ci kasak, di ci cax, di ci kàll, ndax daan na toog ba yàgg mun naa demoon naa tuuroo toolu baay Bour Ndiaye, nag yee bari nañu lool, waaye sàmm sàmm na ràññee. Ñu miin ko bu baax a baax a baax, di ko jaale Medina Fall, di ko jaale waa Sénégal ci turu la RTT TV, ci turu directeur général bi monsieur Mamadou Seck ak l'ensemble des tailleurs. Ñu ngi jaale waa Sénégal ci Baye Ablaye Ndiaye bu baax a baax. Alors bu ñu dellusiwaatee ci sunu jotaay, ñu toog ak yéen ci jotaay bi spécial bi le, am lu am solo lu ñu war a waxtaane tey. Ki nu toogal di El Hadj Ba, nekk xale boo xamante ni dafa taxawal kuréel gu am solo. Kuréel gi nag, li tax ñu war a toog tuuti def ci waxtaan, Sénégal yëpp la war, ñëpp la war. Képp koo xamante ni am nga part ci réew mi, am nga ci taxawaay, war ngaa taxaw dox ci loolu, muy taxawu les détenus ñi nga xamante ni caabi daf leen féete gannaaw, mu jóg taxaw di leen dimbali, di leen bàyyi xel, ndax ndok du wees. Dañuy bàyyi mu gën a avancé bu baax a baax a baax. Alaaji, lan mooy yile bi ak kuréel gi, lan moo ko sabab, lan moo tax ngeen jóg taxaw di jàppale les détenus?
Waaw ba Pape, loolu moom boo ma ko laajee dinañ ci sawar a tontu, parce que li ko sabab daanaka bu la Yàlla nar a dimbali da lay am ci lu mu lay jaarale. Ci li ma jaaral nag ba lii mu sabab tey ji ma am yéenee taxawal loolu, mooy dama amoon benn mbokkum taalib boo xam ñoom dañu xamante woon di ànd, Yàlla tegoon ko benn natt. Bi ko Yàlla tegee natt bi nag, mu nekkoon caabi féete ko ginnaaw. Léegi ci biir teg loxo boobu noonu dañ ko daan fekk foofu Ay bëgg-bëggam.
Ci maison d'arrêt et de correction.
Correction bu Thiès. Bu ñëwee, ñoom mbooloo lañ, bari woon nañu. Yàlla natt ko mu dugg foofu. Bi mu demee tamit, ñu ko fay fekk ak suñu wërsëg di def suñu amee, comme dafa tombé ak jamonoy corona tamit, ñu arrêté woon léegi bépp repas buy dugg ci biir dañ ko arrêté woon.
Waay waay.
Ñuy def samedi ak dimanche, mooy week-end yi. Su ko defee samedi bu jotee, dama daan def dem jël këram añ yóbbu fa.
Macha Allah.
Di ko yóbbul añ. Des fois su ma suñu kër bu ñu njëkkee teel a pare añ, ma tibb añ ba kër ga yóbbul ko. Yàlla def nag mu dem ba génn. Bu mu génnee nag, ñam fa nekkoon, dem naa ba xamante fa ñu bari ñoo xam ne Yàlla si Yàlla xamee ba si ñoom, si moom la ko jaarale. Yàlla def ma xamante ak ñoom, ñu téye leen fa. Bi ñu génnee it, ñoom it ndeysaan, comme ni ma daan diggante ñoom téléphone, am na ci mbokk moo xam ni daanaka damay bañ a tudd tur ndax comme ci ni waxee, mu woo ma téléphone, ah ni ma: "Ah Bamba." Man ko mun ma: "Yow de da nga daan def lu am solo si biir kaso bi, di ñu indil café, en plus añi di ñëw." Mun ma: "Waaye bi sa waay génne ba léegi de, daanaka dañoo xaw a sooxe." Man ko: "Ah, affaire bi nag." Après bi ma waxee loolu, mu xaw ma touché quoi. Bi ma touché nag, ma daan ni man lii dinaa jug si samay propre moyen, sama doole bopp, di continuer yóbbu añ boobu.
Macha Allah.
Yàlla def weekend bi su ma demee, mi ngi woon chambre 15. Xëy na su ko seetaan dina ma dégg, maa ngi nuyu au passage ak mboolem ku ne foofu rek. Ma ñëw, su ma ñëwee yóbbu añ bi, des fois mu soxla xaalis wala mu soxla ni ma dama bëgg, comme rajo yi dañ ko fay soxla ñoom, clé USB yi dañ koy soxla, ma ut dem yóbbul ko. Léegi nag mu dem a dem ba sañatu ma ko bàyyi. Ma gis ni li ñu war a mën a dimbale doomu aadama yi bari na, bari na, mooy kaso du ñëpp nga fa ne, te it du ñëpp bonuñu. Natt it ni ma koy waxee, ndax boo dee xool samay statut, damay bind natt du wees. Natt du wees boobu man génnewuma sama bopp, parce que la leen fa dugal, man na ma fa dugal. Parce que nit des fois dina ma expliquer, ma laaj ko lan nga def ba am problème mu indi la foofu, mu wax ma li nga xam ne li ko fa teg, man na ma fa teg, ndax man maa ngi koy def te maa ngi ci mbedd mi di dox. Kon ñoo xam ne kaso moom jommul kenn. Ma gis ni nag dal leen a xaw a boycotté. Boycotté mooy dixième, képp ku fa jaar rek xam ne dafa mit. Man nag bu bari dañ may laaj des fois, woo ma téléphone wala message bi ni ma: "Yow xanaa da nga mos a def kaso?" D'habitude ni ma koy waxee, man leen jommuma, waaye Yàlla dogal na musuma fa dem, musuñu ma sax ramas. Mais gis naa ni ndimbali fu ne la nit mën a dimbali doomu aadama fu ne, waaye dafa rawati dixième, parce que tëddaay ba neexul, lekk ga neexul, te it amuñu fu ñu ko jooyee. D'habitude lii ñi ko daan def mooy ñi tëdd kaso ba génn ñoo daan toog ci média di wax li leen fa naqari ak yi. Mais des fois damay déggante ñoom téléphone ba si démb rek, démb Yàlla moo ma tiim sama ni ko neexoon kàddu gi meex du àgg. Démb rek am na détenu bu ma woo démb di ma laaj ñaan 2000 francs, nga xam ni kon métti na. Parce que 2000 yooyu ngay xeeb, boo leen ko yóbbulee tey xa lu bari la ci ñoom, ñoom day rëy ci ñoom. Ma taxawaloon nag benn mbooloo boo xam ni ñu amagul démarche boo xam, ndaxte un an laa ko commencé def depuis décembre daaw ba léegi maa ngi koy def. Mais damaa dem a dem ba sañatuma reculer. Léegi nag ñi gis samay statut ñëpp dañuy ñëw, lii da nga ko war a yaatal, parce que kuy dimbali doomu aadama doo ko yemale ci sa bopp, war nga ko yaatal, def ko association boo xam ni mboolem ku ci bokk, ku ci bëgg a bokk day ñëw bind ci, ñuy def suñu propre moyen di def di leen yóbbu te Yàlla tax. Léegi nag affaire xel moom ma tëdd di ci xalaat, di ci xalaat, ma ñëw wax ak sama ki nga xam ne moom du Souleymane Diack, dootuma ko présenté kenn ci man, moom du doonatul moom koo xam ne ay xarit lañu, sama turandoo papa la, beneen bi mooy sama genn wàll la. Lu yendu ci man day fanaan ci moom, lu fanaan ci man it bu xëyee day yendu ci man.
Macha Allah.
Ma waxtaan ceeg moom, mu rafetlu ko loolu. Te lu jiitu loolu daf ma daan xool naa ma: "Yow doo nit, parce que yow li ngay mën a li ngay def ni da ko daan rëy." Ndax dama daan am sax fu ma war a dem dagg loolu ndax añ bu ma war a dige pour yóbbu ko dixième. Ma dem na waxtaan ceeg moom ba ñu am jéego yu am solo ñu ci dox, yu am solo yoo xam ne ñu ngi ko ciy dox, ndax dañ koo bëgg a taxawal, defal ko créer groupe WhatsApp. Képp koo xam ne yitteel na la, yow ñor na la, am nañ suñu numéro téléphone, après dañu ko affiché, ñu jokkoo ci taxawal ko te Yàlla rek tax. Utuñu ci dara nag, fayug Yàlla lañ ci wut. Ndax lii bëgguma koon sax médiatiser, ndaxte dafa doon loo xam ne boo koy def tey ji ñu bari dañuy jàpp ne dañ ci ut dara, te man li ma ci ut mooy fayug Yàlla. Fayug Yàlla, ndaxte tey amaana ña ma fay yóbbul mosuma cee gis kenn. Tey ji mën naa la faa limal plus de lu mat cinq six personnes yoo xam ne tey ji su ma la mosuma ñoo dañoo takk si man tellement, mais mosuma leen a gis, mosuma fa dem, mosuma fa dem. Loolu nag moo ñu impressionné, tax ñu dugg ci idée bi. Pape, daanaka liñ ci war a wax bari na.
Waaw.
Waaye bu ñu doxalee ba ci kanam.
Motivation bi, Alaaji, lu jaaxal ñu bari la, parce que ñii njëkk a laajte dañ ni Alaaji am di jàmmam moom la caabi féete gannaaw, mu dem di ko fa fekk ji, ba ginnaaw bi kooko tinki ko, ñu bari dañ ni kon foofa jëf ji waroon na faa yem. Mais xolu ndaw, en tant que ndaw jeune, xolam dem ba mu gis ni ñam ko doon indil ñooñu di ci barkeelu, di taasu ci barkeeb kam fa daan fekk si, ñooñu dem ba gis ci seen bopp. Ba ginnaaw loolu ñun la: "Ah yow ko bi kii demee ba léegi loolu gisaatuñ ko, ndax am na fu mu leen doon féete." Léegi jàngat bi ñu ci war a taxaw mooy kon les détenus soxla nañ ñu leen fay fekk di leen bàyyi xel, ndax kaso jombul kenn.
Te it yow miy dox, ndok mën na la dal à saa su ne, ndax tur wi yaakaar naa ni boo demee ci maison d'arrêt et de correction, yaakaar naa ni nit ki buy dund ci àdduna, bu juumte amee war nañ la corriger, mais à la manière. Mais ku ne xam na ni toogaayu kaso yi métti na, jafe-jafe bi métti na. Mais vraiment acte boobu li tax ñu war cee def tuuti taxaw seetlu, Alaaji, mooy dañ daan gis mag ñi ak yenn ñi nekk yenn ONG yi ak yenn kuréel yi ak ñi nga xamante ni seen kattan bari na ñoo daan taxaw. Mais en tant que ndaw volontaire te li muy joxe mu soxla ko pare mu am xolu yëkkati ko di ko jox détenu yi, ban motivation nga am ba tax nga am yëg-yëg boobu?
Waaw, jërëjëf Baye Pape. Yow, comme ni ma la ko waxee rek, motivation bi mooy xol bi yërmande moo ñu ci yóbbee.
Ndeysaan.
Xol bi yërmande, parce que man lu jiitu sax sama waajo doon dugg kaso, dama daan def war a liggéey ji, jàdd tribunal ci seetaan jugement. Mu jaral ma des fois ma woote nii leen dafa am fu may dem wala ñaan permission boo xam ni leer na ma jugement bi laa bëgg a seetaan. Ma toog seetaan jugement bi. Des fois da ngay naan sax dama bokk nit, fekk bokkuma ak moom dara. Man sama jëmi bopp, Yàlla moo ma nattoo benn affaire, mënu ma gis ko am problème. Damay wax d'habitude ni ma ko tàmmee di wax, dama ci reetaan sax, dama naan leen man yoruma, wéeruma, rafetuma, waaye Yàlla may na ma xol boo xam ne du ma bëgg kenn am problème, parce que man su may gis ko am problème sax, su ma koy expliquer tam ma jooy, parce que Yàlla moo ma nattoo noonu. Beneen bi mooy dinañuy wax ni juróom boo amee turandoo dañu ci jël juróom-ñaari jikko. Man ku ma xam-xam ni man Ahmadou Bamba balaa tudd.
Ndeysaan.
Baye Mamadou Ba, ku ne xam na ko ca Thiès Médina Fall.
Macha Allah, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Nekkoon nitu valeur. Kooku moo jël këram, dagg ko ni njabootam dëkkee leen fii, donte da ngeen di xat-xatloo, ma daggal ci Yàlla cëram, génn ci néegu Yàlla. Kon boo jëfee loolu da ngaa delloo mbàtt ca ndaa la. Loolu allez-y, allez-y.
Moom bu naan turandoo dañ ciy jël ay jikko, man naa ni kon foofu laa ko jëlee ci moom. Parce que moom bari na ñun laataa ñuy gën a àdduna ñu mu fat fii, ñoo xam ne dañoo jóge dëkk ñëw dal ci buntu këram.
Effectivement.
Ndax naaj bu tàng.
Xam nañ ci dara.
Ñu dem ba jamono neex, mu xëcc leen dugal leen ci biir këram. Su ma nee jamono neex mooy mu dem ba wóolu leen, am yaakaar ñoom, dugal leen ci biir këram, ba tey ñu ber seeni daara bopp. Kon xol boobu xëy na ci moom Yàlla naan turandoo dañu ci jël ay jikko, loolu la ma Yàlla jagleel ci moom. Beneen bi mooy damaa juddoo ci famille. Famille boobu kër gu mag moom ku ko xam-xam ni kër Baye Modou Ba, bu Musaa añ jot boo ñëwee da nga naan fii dafa am lu fa xew. Muy kër goo xam ne siis amu fa, soxor am fa, kañaan amu fa. Léegi nag loolu la ma Yàlla dimbalee ba mënumaa gis kenn ku am problème. Ba tax na li ma doon sàkku di ko ñaan nit ñi, ñu xam ni nit boo ko juree muy sa doom wala muy sa mbokk, Yàlla natt ko mu dugg kaso, bul jëpp ni kii dafa bon. Da ngay xool ni erreur ba ko dal mën na la dal, mën na dal keneen. Ñu jéem koo taxaw, te taxaw gi lan la? Mënoo faa dem toog fa wax ak moom sax benn 30 minutes, waaye di fa dem benn 5 minutes bi mu lay gis ak yëg mu lay gis, nga xam ne kii yëg na la, da koy indiwaat. Parce que nit di nga daw ndog dag la, man nga yor oto di dawal tey tel nit kooku tayoo ko ndax sabab loo ko, man ngay xeex ak nit sa xol jug nga jël ko gaañ ko, laneen ak laneen moo fay tëral, ndax boo demee kaawee moo fay tëral nit ñi. Loolu nag si leen Yàlla dimbalee ba ni ñun may ñu ak tawfeex goo xam ne si ndimbale Serigne Touba, ñoo xam ne lii mënut a jomb doomu aadama bi. Loolu nag ñun ñiy wax ak yow, comme ni ma ko waxee tout à l'heure, man jomb ma, jommul la, jommul keneen. Yàlla nag lim ñuy wërsëgale ñu koy am suñuy doolee bopp, ñu koy bokk ak ñoom. Ndax fi mel ni ñun li nga ci wax sànq tey, loolu na amaana man la, man maa ko gën a soxla sax ko ñoom. Ndax parce que tey amaana li may dagg des fois ma yëkkati benn àddi yóbbu fa, la ma jënd dara wala ma togg añ yóbbu fa, amaana maa leen ko gën a soxla. Waaye dañoo ne bis booy dimbali nit di xaar ba am doo ko def. Sooy dimbali nit yor juróomi dërëm, da nga koy dimbali ci juróom yooyu ba bu ko fa million fekkee mu mën koo yaatal. Loolu daal Baye Pape moo na ci xëcc te rek te ni ko waxee te Yàlla tax.
Def te Yàlla tax di kaddu ndaw loo xam ne ndaw lu am valeur la. Mbokk yi, dañoo soxla lii ci Sénégal. Sénégal ay doomam ñoo ko mën a jëmale kanam. Sénégal ay doomam ñoo ko mën a jàllale. Te it ndok du wees. Am na jëmm yoo xamante ni ñu ngi dox ci penc mi, waaye yaakaar naa ni Yàlla bu defee 124 000 prophètes génne leen ci biir doomu aadama yi nu bind, ñooñu da leen a def ñii ay anbiya, ñii ay rusul, ngir ñuy mën a wane yoon, di mën a tegtal nit ñi. Faaw àddina ñetti ñi ko seq ñoom rek ñoo mën a góorgóor defar àddina, ndax ñetti ñi dong la: kenn ki dafa nelaw, kenn ki yeewu, kenn ki dee. Faaw ki yeewu yee ki nelaw, ñu mu jàppale ko ñu dem suuli ki dee. Waxinu wolof la nag. Moo tax ñi nga xamante ni Yàlla dimbali na leen, faaw ñuy jàppale ñi nga xamante ni dañoo nasax, wa ilaa dañoo dem ba caabi féete leen gannaaw, wa ilaa dañoo dem ba àddina fàbbi leen ba ñu nar a déraper. Mbokk yi, ñun ñoo mën a jariñante, ñun ñoo mën a defarante. Alors foofu mu wàccee suñu kàddu la ñuy waxtaanee ak suñu frère Souleymane Diack, bëgg jox ko ay question tuuti, ndax moom it ku ko xam xam ni homme de valeur la, ndaw la, waaye mi ngi joué tout sam ci askan wi. En fait Souleymane, lan mooy taxawaayu Souleymane ci wetu Alaaji? Ku la xam-xam ci Xale nga, mais sa doxalin rafet na, sa taxawaay rafet na. Ginnaaw bi Souleymane amee, Alaaji amee gis-gis bi ñëw gaaral la ko, nga jóg xar sa tànk tubéy, lan moo la animé? Ak it ginnaaw bi la ko waxee, lan nga njëkk a yëg? Ku la xam-xam ci ni ngay doxee ci wàllu social ak dox ci ndimbalante, lan nga njëkk a yëg?
Waaw sëñ Pape, foofu liñ fi wax rek mooy fi mu daanelee foofu la ñuy yëkkati, mooy man ak moom duñu ay xarit wala ay ñoo xamante ni dañoo gis rek bëgg a ànd ànd. Way juróomu góor lañ ma tuddee, ma koy nuyuwaale de passage, muy sama trondo, di sama baay, di sama conseil, di sama lépp, baay Souleymane Ba ñu tuddee ma ko. Moom mi muy kenn ci ak njabootam. Su ma nee kenn ci ak njabootam, mooy moom góor gi dafa am fu mu ko teg ngir xam li ci moom. Lii mu wax léegi ci boppam, góor gi moo njëkk a def seere boobu ci moom, ci ni moom bir na ko ni kii bu yoroon àddina ak li ci biir dootul jooyati dara, lu mu jooy rek kii ko ñaan.
Macha Allah.
Waaw, ñuy nuyuwaale nag famille yëpp, njaga mi nga xamante ni mooy magam, tàmbalee ko ca Isa, tàmbalee ko ca awama ca bitim réew, jaar ci suñu yaay Fatim Bey ak xale yi ci kër gi yëpp, ñu leen di nuyuwaale.
Njabootuk Alaaji Naar Ba.
Waaw.
Ñu baax, ñu baax.
Nuyu.
Macha Allah.
Ziar. Loolu nag moo ma animé ci moom, mooy Yàlla moo def ñu bokk man ak moom ba noppi, bokk goo gis xarit daf cay am. Yàlla boole ñu, ñu bokki bëgg-bëgg, bokk pas-pas, bokk benn gëm-gëm. Mu am nag lu nekk ci moom loo xamante ni néew na tey, wala lu néew ci ndaw ña, mooy ndaw loo xamante ni waxatul moom li muy am di daw di ko wuti, ndax lépp lu mu yóbbul ñooñu lu lew la, ndax moo koy liggéey muy ñaqam, du lu muy dem naan kenn jox ma nangam wala jox ma nangam, mu koy jox. Képp ko ci jàppale rek da nga ko cay fekk, wallaahi lazim. Kon initiative bi idéem la bu ñëw naturellement. Lu Yàlla bëgg a defar, li ñuy wax naan jàmbaar amul, ku ñu dimbalee am. Tey jii peut-être ka nga xamante ni moom la fa xamoon, mu jaar foofa ba jóge fa, ba relation yooyu yëpp sos ci, ba mbir mi agsi tey fii mu agsi, ndax bari na ci moom mii ay kër yu mu defaraat, barke Cheikhul Khadim. Bari na ci ñu caabi féete ginnaaw, ñu dem ba seenu njaboot war a tas wala war a wane ginnaaw, tànk yam cay dox ak jéego yam cay dox, dem ba kër googu defarwaat. Kon li mu ciy def da koy def ngir Yàlla te Yàlla rek tax. Te Serigne Touba de dimbali nañu ci lépp loo xamante ni lu dul mbégum Serigne Touba Te biir nañ lii acte bii muy taxawal di ko dox, bu sëriñ bi dikkoon du am dara loo xamante ni rek lu mu ko ci joyantuwaat la wala lu mu ko ci defal.
Macha Allah. Macha Allah.
Kon loolu moo ñu animé ba bi mu ñu waxee idée bi, xalaatuñ ci, seetuñu ci, amuñu ci benn arrière pensée bu dul encouragé ko ci. En tant que ndaw, li muy def lu baax, kenn ku ko ku gis lu baax rek bëgg ko. Kon bu ñu waxee loolu, lu baax loolu, du ñu mën lu du fekk si ko ci. Fekk si ko ci nag mooy xalaat bu rafet bu ñu am, jàpp ne lii bu ñu ko ko waxee mu doxal ko, ñu wax ko ko, waaye it futtee ko ànd ceeg moom ci lépp loo xam ne ci initiative, ci organisation, ci réflexion, ba mbir mi mën a ñoŋ, mën a jëm kanam, ba képp koo xamante ni bonne volonté nga wala jàpp nga ne war ngaa mën a liggéeyal Yàlla ci jaamam ñi, ñu fexe ba nga dugg si ci biir mbir mi, ñu ànd ci liggéey bi. Wax ñëpp ni nag ki ko tàmbali muy jëmmam ji da koy def ngir Yàlla te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Képp koo xamante ni it bonne volonté nga, da ngaa jug pour jàpp ci wala da ngaa bëgg intégrer groupe bi, da nga ciy dugg ngir Yàlla te Yàlla rek tax.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla nag moom moo baaxee ay mbiram, baaxee goo xamante ni képp ko nekkal mu nekkal.
Macha Allah.
Waaw, waaye daal li ñu bëgg a lancer mooy moom xolam bu rafet, xelam mu sell, engagement am, détermination am, xam ni ndaw, comme ni ko tubaab di waxee, Yàlla joxuñu ay loxo ngir ñuy gaañante.
Effectivement.
Joxuñu ay xol ngir ñuy bañante. Bu ñu joxee ay loxo dafa sàkk ñu bëggante. Bu ñu joxee ay xol dafa sàkk ñu bëggante. Bu ñu joxee ay loxo dafa sàkk ñu dimbalante ci ngir Yàlla te Yàlla tax. Ci lancé boobu la nekk. Lancé boobu it ci lañ ci àndeek moom.
Macha Allah.
Ba tey mbir mi jéego yiñ ci jot a dox, démarche yeeg lépp rek mu agsi fii mu agsi tey jii.
Macha Allah. Bala ñoo del si ci Alaaji, dañuy des ak Souleymane tuuti, ndax nit njariñ rek lañ koy doyee, kenn du ko lekk, kenn du ko naan. Tey penc mi mu baaxoo, dañoo war a booloo, bennoo, boole sunu doole, def ko aw say, di jariñante, ndax ndaw a ngi nekk ci àddina, seytaane di ko xëccoo, àddina di ko xëccoo. Wala fi dañuy wax ni addu kalpe, li ko kalpe jaral, bu ko jaralee borom kalpe, kalpe du dem. Ñi nga xamante ne nii dañuy xëcc rek njaboot gi ngir bëgg leen a génne ci àddina, wala ñu jaaral leen foo xamante ni waajur dootuñu bëgg ci ñoom. Waay waay, nanu jaral ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo yilif njaboot gi, ñu góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax mag ñi dañuy wax ni saa yoo njabootee rek, bu ñuy tong-tong nagu gàcce ba boo demee jëlal sab saam, te xam ne njaboot lu ne dina ci feeñ. Waaye njaboot a ngi nii, àddina fàbbi ko, ndax léeg-léeg da ngay yar Àddina de wëlbati. Kon nag nañu jàppalewaat suñu njaboot, téye ci, laxasu ci rek ngir dimbaliwaat leen ba ñu mën a dellusiwaat, ndax penc mi soxla na ñëpp ñëpp. Àddina bi déggutewul kenn. Yàlla ki nga xam te ni moo gën a ñaaw jikko sax, Yàlla da ko jox ngelaw muy noyyi, mu di ko tawal, di ko naajal. Comme Yàlla boddiwul, maam Cheikh Ibrahima Fall daan wax naan nañu jàppee àddina bi kër Yàlla. Yàlla boddiwul kenn, xajoo na ñëpp. Kon waay waay nañu xajoo ñëpp. Mais Souleymane, foofu la ñuy ñëw ak yow ci benn laajte. Ndaw ñi ni ñuy fàbbi ko ba seytaane di leen gaaw di leen mbaal ba lu bari ñu leen di téye ci yoon, léeg-léeg ñu dem ba dugg ci loo xam te ni chaque jour mën nañ cee ñàkk seen bakkan, surtout que fi nga xam te ni fii jamono toll, nga xam te ni lu ëpp ci ndaw ñi àddina bi féréwli na leen, jëmale leen ci voie boo xamante ni nii ëllëg jafe-jafe rek leen di jural. Ban stratégie lañ mën a def pour mën a xëccoog ndaw ñi ngir mën leen a delloo siwaat, jaarale leen ci yoon wu rafet wi? Loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, gis-gis bi ma ci am mooy bu waajur yi découragé, ndax waajur su abandonné rek, école day incapable. Te daara ak waajur ñoom ñoo seet ndaw. Ndaw bi ko waajuram juree dafa am ay mbir yu mu war a installé ci moom. Waajur mooy installé ci doomam yar, waajur mooy installé ci doomam ami teggin, waajur mooy installé ci doomam am kersa. Bu ko defee, bu daara dikkee, day dugal xam-xam, ndax xam-xam de dafa sell ba boo amoon sa ginaar di ko yàq, da ngay xool ndab la gën a set nga yàq. Kon xam-xam sell gi mu sell ak fonk gi ko Yàlla fonk, du dugg fu dul fu setu. Kon set gi mi ngi tàmbalee ca raxas ma ci kër ga. Kon ñaar ñii ñoo war a dikkaat ci ndaw ñi. Ndaw ñi dellu seen xel, xam ne lu baax yombul te lu yomb baaxul. Lu baax yombul te lu yomb baaxul.
Mais jafe-jafe bi ci waajur yi la, jafe-jafe bi ci waajur yi la wala ci njaboot gi la? Ndax ñenn ñi dañoo dut baaraam daan ni waajur yi ñoo teel a démissionné, ndax bu ñu yoree ndaw li tàmbalee jàngal mu dem tuuti, nga xam te ndaw yàpp barmool la, nee nañ lu mu duuf duuf faw mu ratax, tàmbale xemmem àddina, école tàmbale di ko étouffé, mu bëgg dem xemmem loisir, xemmem fo, ba tax njàng mi bënn gi ci war du am ba mën a yegg fa mu mën a darjeelee xam-xam ci jëmmam. Dañuy teel rek ak kii da nangam, daal di koy bàyyi rek mu dem, mbedd mi jël ko, daal di koy transformé, def ko li mu ko bëgg. Ñenn ñi ni waajur yi la, ñenn ñi ni déedéet, waajur yi jéem nañ, danoo tële. Yow ban jàngat nga am, ndax ci waajur yi la wala ci njaboot gi la lamda?
Waaw, ñaar yëpp lay rek. Comme li nga wax léegi nii, maanaam ndaw moom waajur day jiitu ci moom ba noppi mu am kilifa, ndax wolof day léeb ne ku amul kilifa jinne di sa Ku sa kër yaru, mbedd mee lay yar.
Jinne di sa kilifa.
Te mbedd mi nag ñi fi nekk dañoo bari te wuute. Beneen bi ci des nag mooy état dafa am responsabilité bu mag. Responsabilité bi ci jiitu mooy formation dafa manqué ci nouvelle technologie. Ndax dañoo tàmbali ñu indil ñu ay Walkman lañ tàmbalee woon. Ba yàgg ñu jékki-jékki indil ñu télé, ñu jékki-jékki télé en couleur yi, D CD, cassette, xaw ma CD.
DVD, VCD.
Ni mu, c'est-à-dire dañ ñu forcer loo xamante ni yëpp on n'a pas reçu une bonne formation pour dékku loolu. Muy les smartphones, muy internet, muy les réseaux sociaux. Léegi ndaw ñëpp ci téléphone smartphone la ñuy gimmee, waaye TikTok moo leen di jàngal. TikTok ku fa nekk, y a des gens de bonne foi, am na ñoo xamante ni des gens mal intentionnels.
Effectivement.
Lañ fay dugal la ca ëpp, ndaw ñi di ko jël jàpp ni moom mooy réalité bi, bokkul ak réalité bi. Ba tax na dañu dem ba ndaw ñi réer, amatuñu repère, donte repère yaa ngi.
Effectivement.
Waaye bët ba ñuy xool ba mën a gis repère yooyu, bët boobu la ñu ñàkk. Bët boobu nag day tegu ci benn am yar, ami teggin, waaye nag ñu waajal la ci xam-xam. Waaye li ëpp ci ndaw ñi fi mu ne nii, li ñuy gis télé yi, bu ñu lay wan ñi nga war a imiter, bu dee député yi ñoo ngi ci assemblée di saagantey ndey. Beneen bi ci des, lan lañ lay wan? Mooy dañ lay wan violence. Sénégal dañuy wax rek peuple, pays de la teranga, dëgg la, mais li ñuy gis ci violence dafa bëri. Te violence yi li ci ëpp dafa doon ay violence yoo xamante ni ba léegi kenn apporté.
Ba pare li ci gën a garaaw day nekk violence physique.
Violence.
Violence physique. Ñenn ñi sax gën nañ ko yaatal ba ni li tax jafe-jafe bi am mooy ñi ñu tuddee woon ay yarkat ñoo gën a yare di ko ndaw ñi. Ma dégg sëñ Cheikh Mbor mu baax mi, ndeysaan, ca xam-xam bu rafet ba, Ñu ngi koy ziar bu baax Fall, di wax ni ab illeer bu dee dagg ñax te gën a sëqum ñax, tool ba muy daggeem ñax booba tool dootul tàggale kookum ñax. Kon yow mi yar nga gën a yare di ko ki ngay war a yar, kon kañ la yar di am? Solution bi, Souleymane, doy na waar.
Waaw, koo gën ta yaru mënoo koo yar.
Alors kon léegi problème bi exposé nañ ko, mais est-ce que jotul ñu delluwaat ginnaaw, taxaw dugg ruqub mën a kan pour càmbaraat, xool nan lañ mën a dimbaliwaate sunu ndaw ñi nga xam ni la Serigne Saliou waxoon rek, Yàllaa ñu booleeg ñoom, bu ñu demee ba yàgg taxaw gestu leen, bu ñu ñëwul ñu dëpp jël si leen, bu ñu nangul it ñu dem topp leen, waaye du ñu dem mukk bàyyi leen. Kon nan lañ mën a utiliser, ban méthode ak ban système lañ mën a def ba gën a laxasoog suñu ndaw ñi rek ba ñu am ngërëmul Yàlla ëllëg?
Tàmbalee yar bi ci kër yi, yóbbu ko ci daara ji. Yar moom toujours mooy suñu problème. Ñun Sénégal dafa am lu ñu baaxoo woon, mooy nit danaa am kersa. Te léegi kersa dafa tumuranke. Li ki ñuy gën a seetaan, da ngay gis kilifa gu nekk ci këram sax, kan lay jàpp? Waaju taxaw fële ca bitim réew, te day génn réew mi bay fële taxaw fa di saaga. Waajooju ca bitim réew moom la ñuy déglu pour ñu wax ñu information bi xew Sénégal. Te mu wér ñu céng ni kii li muy def, wax ju ñaaw ji muy wax, wax ju bon ji muy wax, da ko wér ni bu ko waxul nit ñi duñ ko seetaan, te bu ko waxee ñu seetaan ko, ay vues am bari, ñu fay ko.
Waaw, léegi foofu est-ce que duñu tiit foofu tuuti? Ndax li ñuy tiit, dañuy dem ba ñu toll ci Sénégal foo xam ni bu nit nekkee kuy saaga di tudd baat yu tegginiwul, yow dañ lay bëgg. Bu nit dee góorgóorlu di def lu baax, yow dañ lay noonu. Kon dafa dem ba ak mbaax boo ko dee def da ngay wéet, te ak mbaax dafa commencé di rafle. Ndax kon tiit jotul ci penc mi nu dëkkee?
Waaw sëñ Pape, question bi am na solo te tontu ko it day dellusiwaat rek ci hypothèse bi may faral di joxe. Ma ni Yàlla dafa wax ci Alxuraan ni mujjug jamono dajaal dafay ñëw. Ñu bari jàppee ko jëmm ju war a ñëw incarné wu yor benn bët. Mais ci philosophie rek damay tooñ parfois di ko wax, xanaa nit ku yor benn bët ci kanamam, ku mu jub nga daw. Te su ma juumul, liñ ci wax mooy ku nit ñi wuti la, ku nit ñi daw di songi la, kuy gëmloo nit ñi ni mooy Yàlla la, kuy gëmloo nit ñi ni kenn mënu koo ñàkk la, te ñëppay koy fexe góorgóorlu ba am ko. Man ma dajaal moom kii laa ko jàppe, borom benn bët.
Internet.
Mu yor benn bëtam di lëmbe jamono, di tas àddina. Kuy wax lu bon yow la ñuy déglu, yaay star bi, yaay sax ñëpp. Kuy wax lu baax kenn du la déglu, ndax li ngay wax soxalul nit ñi. Ndax li fiy mayab xaalis, ndax nit ñi jamono ji li gën a li waral coow li lépp mooy nit ñi xaalis la ñuy wër. Bu njëkk nit da daan jël ak xaalisam di ko wute matériel ngir di ko amee nit ñi. Tey nit dafay jël xaalisam, day jël nit sacrifier ko
wute ko xaalis.
Sacrifice bi nag, bu ñu waxee sacrifice, yamul rek ci ñiy jàpp xale yi wala jigéen ñi wala nangam di rey, di jël seeni awra wala seeni cër di ko utiliser ci beneen anam à des fins yoo xam ni kenn mënu koo expliquer. Waaye day dem ba ci image nit ki, parce que nit mën nga koo rey, defoo ko dara. Nit mën nga koo yàqal xaalisam, yàqaloo ko dara. Mais nit boo terniree image am, yàqal nga ko ci àddina. Te loolu mooy li nga xamante ni moo fi fees dell jamono ji. Nit ñi mel ni saytaane daf leen a gurguree, saytaane daf leen a yëngal gësam leen ba ku ñuy xaawi sa sutura, yow fu ñuy waxee loolu, yow kooka la ñuy wër. Kuy taxaw di xaawi sutura nit ñi, yow la ñuy déglu, yow la ñuy jox cër, yow la ñuy respecté, yow la ñuy fonk. Dañuy dem jëndi connexion, fay ci seen xaalis sax ngir déglu kooku di wax lu ñaaw, di xaawi derum nit, di xaawi sutura nit. Te lii réew ya mu tàmbalee, boo demee sur internet mën nga vérifier, aux États-Unis fa la mbir yi xewe woon. Ñuy jël ay nit di saaga, di boole ay nit ci plateau, ñuy daggante ay saaga. Yooyu la émission yi di seetaan. Waaye ñooñu ana ñoom? Fu ñu bokk? Lan mooy seen cosaan? Lan mooy seen aada? Lan mooy seen culture? Lan mooy seeni valeur? Ñuy doon ay peuple yoo xamante ni États-Unis jamono buñ koy formé, ñun ña fa njëkk a dëkk, nan lañ fa dëkkisee? Waroon nañoo xam loolu. Lan moo leen fa yóbbu? Waroon nañoo xam loolu. Nit ña fa njëkk a dëkk muy ay émigré ñoo xamante ni dañ leen a jëlee ci yeneeni réew indi leen fa, la leen fa indi.
Lan la port d'arme bii ñu leen autorisé ba kaboo yeeg ñëpp di yor ay fetal, fan la jóge? Lan mooy seen histoire?
Histoire bi.
Ñooñu loolu lañu waroon a gëstu ba xam ñooñu fan États-Unis boo fa amul, kenn du la faale.
C'est une longue histoire, effectivement.
Mais ñun Sénégal, boo amul foo bokk, amuy valeur, kenn du la faale. Démb loolu la woon. Mais tey kan la ñu topp? Ki yor xaalis bi.
Effectivement.
Ki yor pouvoir bi.
Ki gën a ñaaw, ki gën a ñaaw kàddu.
Yor image yi, ku gën a ñaaw kàddu, kooku la ñuy moytu, moom la ñuy jox cër, moom la ñuy wekk. Kon sëñ Pape, mbir mi dafa bari ay buntu yu mu ubbeekoo.
Muy lu doy waar.
Ñu war a delloowaat buntu yooyu, tëjaat ko. Li koy tëj nag du dara lu dul liggéey bi day tàmbalee ci ndaw lu nekk, surtout les jeunes. Ndaw lu nekk delluwaat ci sa biir néeg, toogaat, xoolaat sa bopp. Li nga wax léegi nii, dugg ci néegu mën a kan, ñu xam ni c'est un travail personnel. Defaraat jikko yi. Dañ koy xaar ci waajur yi. Waaye am na ñoo xam ne waajur yi mënatuñ ci ñoom dara. Man mii, waajur mënatu ci man dara. Lu ma defal defloo, su ma neexee ni ko defuma ko. Alaaji mi, lu ko waajur di defloo, bu dul yar ak teggin bi ñu installé ci moom, bu ko neexee ni ko defuma ko. Kon li ñuy defaraat ñun, donte saytaane am na lu mu def ci ñun, ba tey am na lu ñu dese. Ba tey espoir a ngi fi, ndax Serigne Touba ngi fi, maam El Hadji Malick ngi fi, Baye Niass a ngi fi, maam Bou Kounta ngi fi, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina ngi fi.
Macha Allah.
Kon yi ñu war a roy bëri na, ñi ñu war a topp bëri na, buntu yi ñu war a demaat ba tëjaat buntu ñaawteef yi di ñëw des na fi. Kon engagement personnel lay laaj, détermination lay laaj, kenn ku ci nekk pare pour xam ne nag li nga wax léegi nii, da nga wax léegi lu am solo, mooy ñun ndawi Sénégal, bu ñu aarul suñu ndaw ñi, kan moo leen aar?
Kenn.
Bu ñu aarul jigéen ñi, kan moo leen aar?
Kenn.
Su ma mënta dimbali sama mbokk mi, kan moo koy dimbali? Xaaruma ca américain ba pour mu ñëw defal ma ko, xaaruma ca tubaab ba pour mu ñëw defal ma ko, xaaruma ca arab ba wala keneen kuy jóge ca àll ba pour mu ñëw defal ma ko. Kon man maa war a yërëm sama waa dëkk.
Muy responsabilité individuelle. Kenn ku ci nekk da ngaa war a jël sa bopp, jàpp ni mbir mi liñ naan ànd ba inde ba ca sa kër la suuse. Kenn ku ci nekk jàpp ni problème bi rek am nga ci part boo war a bay. Ma jàpp ni ni ko Souleymane waxee, ñu leen di fàttali, ndaw la Souleymane Diack, ndaw la waaye jàngalekat la, borom xam-xam la. Bu nu xool at yi, waaye nañu déglu xam-xam bi, ndax ki lay joxoñ, boo xoolee lam lay joxoñ di nga ko gis, waaye boo xoolee ki lay joxoñ, ki ngay joxoñ moom ngay gis. Te yaakaar naa ne xool jëmm ji amul solo, waaye dégg jëmm ji am solo ngir nga gisub tegtalam. Te kaddu yi ay ndaw lañ, waaye ay ndaw yu am ay valeur lañ. C'est pas évident ñu dalal leen ci plateau bi, na émission bi, wax dëgg Yàlla, ay boromi xam-xam rek ñoo fi tabbi, mais ñuy ay ndawi tànneef. Ñu tuxu jóge dem ci Alaaji, waxtaan ak moom tuuti. Alaaji, dafa am benn anecdote bu ma lay nettali tuuti, ndax ñun ndaw ñi dañoo war a wut ay repère mu tënku ci yërmande ak sutura. Ma nettali la anecdote bi. Dañuy nettali ne maam Abdou Aziz Dabakh dafa tëdd di dallu, am benn donga bu ñëw di ko bës, daal di jël loxoom dugal ko ci poosu sëriñ bi, la fa nekkoon mu jël ko. Sëriñ bi gën a rey aw yaramam, gën a ko mel ni gën a xóotal ay nelawam, te booba nelawul, ngir bëgg kooko woomle. Jubluwu ci encouragé jëf ji de, waaye mi ngi jàpp ni rek kii jëfe melul nii, waaye yitte rek moo ko dab ak yërmande ju bari. Mu gën a bàyyiwu yaramam ba kooko woomle. Ba mu dellusiwaatee ñaareel bi reprise nag, ñëw dugalaat loxoom ca waxtu wam ko defe woon, di jëlaat la fa ne. Sëriñ bi ni nëkk ci loxoom, téye ko, ni ko: "Yow de amoo ngor, ndax démb dama nelaw nelaw ngir bëgg nga am dara, nga bëgg koo def yoonu tool." Ci diggante boobu yar na ko, waaye leneen dikkalaat na ko ndax yërmande ju bari. Xoolal mag ñi seen yërmande. Mu toog baag rek mu yuuxu, moom Alaaji Abdou Aziz, yuuxu tudd Yàlla. Ñu laaj ko lu tax, mu ni: "Man Abdou Aziz mii, lu gën a doy waar waa ji li muy def moom mi ngi ci man, te Yàllaa ngi may suturaal. Man ma bëgg a weer kii, bëgg koo xaawi." Daal di jël li newoon ci poosam yëpp jox ko, ni ko demal. Kooko foofa la doxee bàyyi loolu ba daal di jël yoon wu baax. Kon yërmande ju ànd ak sutura, ndax jotul ñi nga xam te ni ñoo nekk ci kaso yi, ñu leen di jàppale, di leen yërëm, di leen suturaal, di leen repêché waat, di leen corriger fa ñu nekk, di waxtaan ak ñoom, di wut ay boroomi xam-xam di leen fekk si fa ñu nekk, di leen sensibiliser? Jombul ku fa génn doo fa delluwaat, wala da ngay wëlbati sax di defaraat, wala nga nekkaat exemplaire ba penc mi bañ laa sànni, ndax njaboot bi soxla nañu leen. Ndax loolu jotul ñu def lool ci ñi ne ci kaso yi?
Waaw, jërëjëf Baye Pape, comme ni ñu ko waxee rek. Xam nga mag ñooñu moom, ñoom daanaka ñoom école lañu, dañuy jàngale. Parce que boo xoolee lu mel noonu ci sëñ Sidi Muxtaar mi, ñu ñaan Yàlla yokk ay leen tànk ci barkeem. Ci am na ku mos a ñëwoon ci ñoom it, ndeysaan, di fàggu, mu suturaal ko ba sutura ko jàngale la ko def, da ko see jàngal. Mooy li nga wax nag. Parce que nit ñi Ñëpp dañoo yemul ay xel. Nit di nga gis koo xam ne waajuram ndeysaan boo ko tuddee muy ku baax, doom ji juddu mel na leen. Nga seen koo xam ne leer na la waajuram daa zaayira nekk ci àdduna, moom mu jël beneen yoon am ne.
Waaw, ndax wolof nee na buy dina jur xetax.
Amaana sax ñi koy gis dañuy naan dafa dooj. Man gis naa ko ba tey.
Ndeysaan.
Waaye li ma la mën a xamal ci comme ni nga ko waxee, mooy nit ki du def benn erreur rek nga jugé ko ci loolu. Parce que man du ma tudd tur nag, ndax seetaan naa télé yi, gis naa yenn yi ñuy def. Man damaa seetaan ci koor gi benn émission boo xam ne barki Cheikh xam ne bi may jooy tey moom, parce que ñu ngi jël xaalis di ko may n'importe qui, di def damay def yoo xam ni ma xam ni li ñuy def am na ñu ko yeyoo, am ñoo xam ni yitte woon nañ ko, yitte woon nañ ko te defuñu lool. Nga ñëw ci cadre sutura boobu ngay wax, man nee naa la ko def ni ma ko waxee si commencement bi tout à l'heure, ma ni la lii yàgg naa ko def, mais bëgguma ci sama bu weesoo sama statut, bëgguma woon sax nit xam ni maa ngi koy def, parce que bëggu tamit di dimbal nit ko pare di ko wane day mel ni ngistal lay def, te ñun diwuñu daree ngistal tax ñoo jóg. Sutura dafa doon loo xam ne Yàlla suñu borom moo nu njëkk a sutura. Man sama ay bi bopp rek bu ma ko Yàlla tegaloon, man daanaka mën naa xaru ji.
Macha Allah.
Keneen ak keneen noonu. Kon Yàlla bu nu suturaale, ñun dañuy suturaal suñu bopp. Suturaal suñu bopp nag mënut a weesu leen. Souleymane Diack mi am na soxla, waaxu ba ci man ñëw wax ma ko, ma ah Bamba, man kat damaa am soxla, man lool jëkkatu ko ndànk te Yàlla tax defal ko muy sutura. Mais tey jamono ji ñu toll ni boo laajee nit ci biir fekk ko ci néegam laaj ko, moom du la faale. Mais boo ko fekkee ci mbooloo laaj ko, foofu sutura amatu fa. Man nag Yàlla daf maa dimbali, xëy na fi ma yaroo la, man ki ma yar xamul ab laaj, moom joxe la xam.
Ndeysaan.
Dem na ba tëdd nekk feebar, mooy ni ko Souleymane waxee léegi sànq, damaa juum ci commencement bi, mais moom laa waroon a njëkkee, mooy sunu papa di sunu xarit. Waaw, di ndax fi ma waroon a njëkkee laa mujjee, te maa ngi koy jéggalu, muy samay waajur.
Macha Allah.
Ñoom sama yaay Fatim Mbaye, sama yaay Soxna Faye, tante Nogay, ñoom dañ maa jàppale, macha Allah, seetaanuñu ma. Di waxit beneen xale boo xam ne lii may def ni di ko toog, ñaar lañu, soxna moomi ak Njëmba Waali. Su ma waxee, su ma xëyee bañaa ko samedi jotee, ñoo may fëgg sama néeg.
Pour togg ñam yi mu dem maison d'arrêt et de correction.
Barki alxuraan karim. Di leen ci nuyu, di leen ci ñaanal ñoom it li ñu ci bëgg, surtout soxna moom i Njëmba, ñoom ñëpp maa ngi leen di ñaanal li ñu bëgg, ñoom it Yàlla defal leen, taxaw leen. Di la xam ne Baye Pape, sutura lu ko waaye jënd jar na ko. Nañu bàyyiwaat xel njaboot gi, bàyyiwaat xel prisonniers yi. Man daal foofu laay waxee di ko aaroo saa su ne. Sutura nag mënut a weesu leen, booy def te Yàlla tax, nga jëkkati ndànk li ngay joxe, jox ko ci kenn bañ ko teew, nga xam ne yow Yàlla rek nga koy seddeel. Ndax daan naa dégg Sëñ Tuubaa di wax naan bu daan joxe sax du bëgg loxo càmmoñam bi di xam li muy joxe.
Ndeysaan, macha Allah, loolu di islam.
Ñu ngi koy ñaaxaat askan bi.
Macha Allah.
Di leen woo yéen ñëpp ci nga xam ne lu baax la ñuy def. Ku ci ku mu yitteel te xam ne ñor na la. Ñu ni nga ko waxee, ñun ñu ngi fi.
Foofu la ñuy tàbbale suñu laaj di la wax ban message ngay lancé ñi nga xam ni njortu nga ni boo leen woowee ci combat bu noble bi ngay def, ñu ñëw gunge la ci ba mu gën a yaatu, ba mu dem ba gën a am xar kanam bi nga soxla. Ñan nga ciy xaar ak nan nga bëggee ñu jàppale la ci?
Waaw Baye Pape, man ni ma koy waxee mooy dafa am na benn jëmm ju naan Assane Gueye. Ñoo bokk fu nekk nii liggéey. Moom ndeysaan danaa gis samay statut rek, mu dem ba affaire bi impressionné ko, mu woo ma, wax ma ni waaw, lan mooy waral lii, may seen ma expliqué ko. Muy def chaque week-end mu yëkkati addiyam jox ma, ma yóbbu. Ñu mel ni ñoom it ku ko ci yëgit noonu la, ñeneen na ñenn am na si ñeneen ñoo xam ñu nga dëkk ba Dakar, sama numéro la ñu am. Dan naa ma danga affaire bi da nga koy yaatal, taxawal ko, bu ko defee ñun suñu addiyee mën di ñëw. Mënuma ko woon a yaatal nag te médiatiser wuñ ko taxu, ndax bëgg tamit nit di la envoyé xaalisam rek te du xam Dakar ñi la nag wóolu moom duñ ci xalaat loolu. Waaye comme ni nga ko waxee, di ci woo suñu njabootu bopp ba pare. Suñu njabootu bopp suñu ko waxee mooy génn suñu famille. Ñun ñëpp ñu ngi ciy woo ku ci man, ndax jot naa ko annoncé, wax ko jeune koñ bi, am na ñu ma ci jot a waxtaan, wax leen li ko tax a jóg. Bonne volonté yi nag, di ci woo ku mel ni Mouhamed Ndiaye, ñoo dëkk dëkk Mina Fall, di ferte doomu Mina Fall la, di suñu ferte. Di ci woo suñu papa bopp Serigne Bassirou Ba. Di ci woo suñu papa Idi Sall. Di ci woo suñu papa, suñu nijaay ji nekk fële ca France, Ndioro. Di ci woo suñu mag bu jigéen, sama taawu yaay, ñaan ko Awa Dieng. Man nag damaa mënul ab ni ma la ko mën a waxee. Mënuma, waaw, parce que lii.
Waaw, message bi jàll na. Message bi jàll na.
Mais moo tax may woote, mais Yàlla xam na ni dañ koy def suñu doole bopp lañ koy te mooy te li ñu Yàlla te day tombe soxla yi ñu ci bëgg ñu di ko def, Yàlla day def soxla yooyu day tombe suñu wërsëg. Kon nag woote bi dañ koy waxee noonu rek pour ñi nga xam ni tuddoo leen man koo xam di ci woo suñu mag, Xarit, ndax tuddee na ma doom, muy Serigne Saliou Ba.
Macha Allah. Ndeysaan.
Di ko ci woo, di ci woo famille bi ñëpp. Waaw, may Pape, noonu daal.
Kaddu gu mujj gi ngay tàggoo, ndax suñu émission mi ngi xëcc jëm ci jeex.
Kaddu gu mujj gi moom mënul ma weesu lu dul di leen sant yéen ñi.
Jërëjëf.
Yow Baye Pape, ndax kenn nga, da ngay koo xam ne ñun ñoo dëkk, yaa nu yar.
Jërëjëf.
Muy ngay ku baax, ku simple, Sa mag Gora Seck moom daanaka mu juruma koy présenté fii.
Jërëjëf. Ndeysaan, waaw, sëñ Gora jàmbaar, jàmbaar la, jàmbaar la, borom baax la, ñu ngi koy nuyu au passage.
Mu nekk man moo njëkk a jëkk li xam-xam tey li may def di ci yëngu ba Yàlla wërsëg ma ma koy def. Man tey ñi bokk na si ñi ko def sama bopp.
Ndeysaan, macha Allah.
Kon nag man maa ngi ko ci sant, di ko ci gërëm, di sant mboolem ji, di sant tamit sama xarit boo xam ñoo bokk nekk, ñu naan ko Dame Ndiaye. Di sant sama benn xarit boo xam ni moom it ndeysaan chaque jour moom message ma ci, Ibrahima Sarr mu nga ma, di sant seen waa kër, sama yaay Bintu Gaye, di sant ñëpp. Di wax ni message bi may lancé mooy su ma gërëmee waa RTT TV ba pare, maa ngi leen sant ndax seen liggéey moom macha Allah am na solo, ndax man damay togg sama ne di seetaan télé, mais damay seen programme yéen te yéen ko teg ci ak ay actualité rek ngeen di teg.
Macha Allah.
Te loolu sax ñu ngi leen di ñaanal nag directeur bi, di ñaanal suñu xaar mi, di leen ñaanal, di yéen a xam li ngeen bëgg si télé bi, Yàlla ngeen dem ba fu télé ñu koy dégg ngeen Di ñaanalaat sama xarit bi, di ñaanal yaayam, xale yi fa ne, sama jabar, maman, ñoom ñëpp maa ngi leen di sant, di leen gërëm, te xam ne daal kontaan naa.
Amin, amin yaa rabbal alamin. Amin. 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 Jërëjëf.
Kontaan naa, di ñaanal nag koo xam ne mënu ma koo bañ a ñaan, muy samay jarbaat Seexuna ak Di ñaanal sama turandoo Alaaji, di leen sant, di leen gërëm, di bu ma ko mayee may sant, di ñaanal, di wax it Laay, maa ngi koy sant, Laay coiffeur.
Ndeysaan. Laay coiffeur.
Waaw, xam naa ne yéen ma ko may.
Ndeysaan, am solo.
Jaar léegi.
Am solo, fii sa télé la, fii sa télé la, santal ku la neex.
La famille Diallo, ñoo xam ne dañu baax, boo ñëwee dañoo bëgg nit, da ngay ñëw toog ñu accueillir la, téye la comme si da ngay sax mujjee rus, te seen mbaax moo ko waral. Maa ngi leen di ñuy sa bopp Souleymane di sama papa, grand Laay du lay Moussa ak ñi ci topp ñoom ñëpp, di leen sant, di leen gërëm, te xam ne kontaan naa, di ñaan Yàlla nag lii ñuy yëg jub si, Yàlla defal ñu si tawfeex.
Amin, Amin.
am ci ndam. Cheikhul Khadim.
Amin.
Kontaan naa, maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Amin. Amin. Di kàddu sa Alaaji Ba, di wax dëgg Yàlla di ndaw loo xamante ne nii ku dégg mu àddu nga naw ko xam-xamam, boo ko gisee mu toog nga naw ko ndax yar ba. Xam naa ni foofu dañuy randu rek bàyyi Souleymane mu joxe kàddu yi tàggoo moom it. Souleymane, sa dernier mot, ndax waxtaan wi doyaluñ ci, yaatu na, xam naa ni jotaay yi dinañ ko ubbiwaat, dafa ubbeeku waaye du jeex. Ci kàddu gu mujj rek.
Waaw, xanaa Delluwaat santaat Yàlla bu baax a baax, santaat Serigne Touba, sant Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Mouridina, Di sant suñuy wayjur, sunu baay ku ko xam, baay Magay Jaak jëm artiste comédien, ñëpp xam ko.
ci gàttal. Macha Allah.
Di ziaraat sama wayjur wu jigéen, soxna Nogay Mbaye.
Sama xarit.
Waaw, di artiste, ñëpp xam ko, di ndaanaan. Di ziar sama rak Fall Caaco, mu topp ci man, déggal ma lool nag. Di ziar sa jëmm ji nag, Pape.
Ndeysaan.
Ngay ku baax, di borom xam-xam, di ndaanaan, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf Diak.
Télé bi nga nekk tamit, Yàlla na fi Yàlla def barke, def fi sutura.
Amin Diak, amin.
Lépp lu ngeen fi jàllale, Yàlla na génn te jariñ te barkeel.
Amin Diak. Amin Diak.
Te la cay jeexital la, Yàlla na dellusiwaat.
Amin Diak, amin. Amin Diak, amin.
Di ziar nag sama sëriñ, sama yaakaar yi tey ak ëllëg, Sëriñ Mbacke Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndeysaan, jërëjëf. ku baax.
Di ziar Sëriñ Moustapha Fall jëwrin, di leeruk Sëriñ Mbacke Fall Moustapha, di kenn ci man, di sama lépp. Waaye nag di ziar suñu doomi ndey, suñu mbokkum taalibe Moussa Mbaye Baye Fall, di sa xarit nga tuddee ko Sama borom def Yàlla def ñu bokk Serigne Touba, bokk Cheikh Ibrahima Fall, muy jàmbaar, di kilifa, di borom xam-xam, di nit ku sell.
Ndeysaan, sama xarit. Moussa Zikrullah.
Kon ñu ngi ziar ñëpp, may ziar sama chéri Mama Gueye, maa ngi koy ziar, sama chéri yaay ko Baye Diak.
Macha Allah.
Di ziar Cuuna, di ziar xale yëpp, ñoom aada daaw Ñëpp rek, Mati Pen waa kër Kenn.
Mati Pen. Macha Allah.
Waaw, di kontaan rek, kontaan la ñu def.
Macha Allah. Jërëjëf.
Appel bi mu lancé tamit, ñu ngi ciy woo ñëpp. Jëf ngir Yàlla te Yàlla rek tax.
Te Yàlla rek tax.
Lu baax yombul te lu yomb baaxul. Ki tëddi fële gënuñu ko, nattoo ko dal mu nekkandi fa. Ñuy ñaan sama borom képp ku natt dal ci sa kaw, Yàlla teggi ko. Te ndaw ñi góorgóorluwaat ci jub. Yàlla na Yàlla dimbali ci ak njub. Yàlla na Yàlla dimbali ci ak njub. Yàlla na Yàlla dimbali ci ak Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Amin, amin. Jërëjëf, di kàddu Souleymane Diack. Wax dëgg Yàlla ndaw la, ni ma ko waxee ci njàlbéen. Mbokk yi, penc maa ngi nii, askan waa ngi nii, lii mooy Sénégal, lii mooy dëkk bi. Kajoor dafa yàgg ak ay njàmbaar, yàgg ak ay ndaw yoo xamante ni ay ndaw yu am xam-xam lañ. Waaw, ndax it dafa am lu ma gëm man. Nee nañ booy dénk dénkal mag, waaye booy lebal lebalal ndaw, ndax ndaw loo ko lebal at ya mën na koo dimbali ba mu fay la ko. Te ñii nga xamante ni ay ndaw lañ, wax dëgg Yàlla, di dox cause bu noble bi, dañ daan gis ay ONG, ay kàngam di jóge fu ne, partout en Afrique, partout dans le monde, di ñëw di défendre cause yu noble yi, di xeex ci jàppale les détenus nga xamante ni mooy maison d'arrêt et de correction. Sànq ci jotaay bi ñu ngi ma présenté benn jaaro bu rafet boo xamante ne nii jaaro boobu ñi ko defar ay détenus lañ. Ñu ngi may présenté ay œuvre d'art yoo xamante ni ay détenus ñoo koy defar, nga xam ne ñoom bi leen caabi féetee gannaaw toog nañ fa, waaye ñu ngi fay jàng métier mu wóor. Te ku nga xam ne ni ndog du wees. May bëgg nag partager bi nga xamante ni moom lay partager tey askan wi, mooy bu ñu naagooti, ndax ku naagu daagu, te ku daagu taxaw, te ku taxaw ñu romb la. Te it àddina ak weeru koor yam, feek dog jotul rek juubu du wees te.
ay jaam dong lañ. Yàlla dañoo bind ci ak matadi, muy insaaniya, nekk cër buy daw ci ñun. Kon nag nañuy dawal yërmande gu ànd ak sutura, ànd ak jom, ànd ak njàmbarte. Mbokk yi, la RTT TV du jóg mukk ci di leen présenté, ndax seen mbégte mooy suñu bànneex. Doole kii wax, kii déglu kase la, te saa yu nu àddoo rek, lu nekk ci nopp nit ñi rek, bànneex lañ ci bëgg a tàbbal. Ñu ngi nuyu samay caméraman, maa alaaji technicien, di nuyu Omre, sama xarit, nekk booy bu doy waar, ah, moo assuré woon caméra bi. Di nuyu sama directeur programme nga xam te ne l'infatigable laa ko tuddee. Saa su ne mi ngi bëgg image yi rafet ci décor yi. D'habitude nag ñu bari dañuy def bu ñu solo di gërëm les ateliers de couture. Ah, man nag maa ngi gërëm sama bopp, parce que lu ma sañse maa ko réalisé. Waaw, maa ko def. Man la Faramareen bi nga xam te ni Lati Diop bi dégg Mbaye, moom la Yàlla dogal, moom la askan wi bëgg. Émission bi xëcc na jëm ci jeex. Beneen yoon ci beneen numéro ak ci beneen ndaanaan bu ñuy dalal. Salaamaaleykum.